Yéen du yomb. Baba Amina. Man kan lay woo? Bisaan. Waaw. Wani xale yi. Ñu daal di rëmbal ndeysaan ba mu neex, daal di sàjj def lañ saf. Damay daal di woo Jibi Xulle ba mu neex. Waa di ko may ndeysaan mon frère Babacar ba ca géej, waa di ko may baax baax, daal di kontaan ci moom lool. Mon frère Babacar Gueye Messi. Mor Gueye amal jàmm. Di ko may ndeysaan Seydou Jama Ousmane Gueye ba mu neex. Couple lu bëggante, couple indo laa leen may. Aca ñu dem. Yiw sa ba. Waa. Sama dina ma rey. Waaw. Waani xale yi fu ñu ne mi fi tàng na di ba mu neex. Raas. Loxo ca kaw. Loxo ca kaw. Loxo yi muy seen waay, loxo yi muy seen waay ba mu neex. Ñu daal di rambal maag yéen ndeysaan ba daal di 21 heures ba mu neex. Takk jaaj yi ak laxasaa yi ndeysaan daal di jug ca kaw, bu ko defee ndeysaan rond-point bi daal di yëngu taxaw ca kaw, ñëpp yëngatu. Waaw kay, maa leen may loolu. Di ko may sama tante ju baax jee dooñu ndeysaan daal di maam soxna bëgg ma lool ndeysaan, ma daal di koy bëgg lool macha allah. Maam soxna ñu daal dem. Cuun man nag géyeen bi laay wax. Waaw kay, ñu dem. Waaw kon nii la Jibi Joom war a mel, mel na la saf yow. Amath Sow borom Saint-Louis di ko bëggee ndeysaan, di ko bëggee baax a baax a baax. Wuriya ñu daal di seeti Aïssa ba ci Italie, Mama Goro daal ciy tegu. Ñu daal di ñëw ki nga xamante ne mooy di Kam Mamadou Sow, di ko bëggee di kontaan ci moom, le directeur des programmes ndeysaan ci rajo Rendo FM bu Mbour 91.1. Bu mu jokkoo baa ngi noonu ci 88 628 00 yaa ngi noonu 66 daal tegu ci wet bi ndeysaan, ñu daal di dem. Waaw. Waa Ngaparou maa ngi bégg ci yéen lool. Ani moo sey ba Seck daa nekk ci côté bi, Odo ak Jibi Diop. Waa ndeysaan. Waa team KDC ndeysaan dama leen di bëggee lool loolu baax a baax. Di ko may ndeysaan Fabey borom la 14 du tàng, dina tàng dina neex ndeysaan, du yomb. Xanaa ci Binta Mbaay ah. Waa ndeysaan jama Seydou Ousmane Gueye ba mu neex yaa ngi noonu. Sama mag ju baax ci Ndey Penda ba ci HLM maa ngi koy bëggee. Kontaan naa ci yéen de lool. Madame Seck Siri Mamadou Seck ba mu bëri doore moom Jaaru Touré maa la bég ci yow.